Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ay waay, kan moo may xettali ci guddi gi ma nekk asamaan te set? Gisatuma yaay, gisatuma baay. Samay mbokk yëpp du mooyu nañ ma, te fuñ ma gis jéem ma sàqal pexe, ndax dañ ni sax man dama ay gaaf.
Ay gaaf, ay gaaf. Bi nga xamante ni nag Ñoxor daa dinay tëdd ba ci yàgg rek, jékki-jékki ñu daal di koy sotti si woon ndox, mu ni bërët daal di jug toog. Affaire yi nag jaaxal ko lool, mu jàkkaarloog ay ponkal yu bari doole lool. Ñoxor nag tiit lool, ndax xamul gaa yi fan lañ war a mën a jaar ba fekk ko foofu, ndax foofu mu nekk dafa nekkoon ci ay loxo, te xamul nag ba xam lan moo indi gaa yooyu ci kanamam. Ci la ko gaa yi nag jiital ni ko: "Jógal, dañ laa soxla." Ñoxor bëgg a insister, gaa yi daal di koy yenu indi ko ba ci digg kër chef de village bi. Chef de village bi nag xamal ko ni ko: "Sa bisub àtte dafa jotul, te li waral ñu daal di lay indi mooy dëkk bi képp koo xamante ni dañ laa tuumaal viol te fekk ni yaa ko def, da ngay liggéeyal ki nga xamante ni moom nga sàkku doomam diiru 3 at. Te diiru 3 at yooyu, liggéey bi saa su ko neexee ngay dallu, amoo sañ-sañu dallu te digalu la ko. Te liggéey bi nag bis bu jot danga ciy nekk suba ba ngoon daal di jot." Ñoxor nag ci la xamalee chef de village bi ni ko: "Jëf joo laalewul dara, nan lañ la ci mën a tegee boobu xeetu daan te àtteeguñ la sax?" Chef de village bi nag xamal ko ni ko: "Segam yow xamuñu kañ lañ lay àtte, dangay door boobu la liggéey. Su ko defee nag, bis buñ la àttee, ñu wàññi bis yi nga xamante ni jot nga faa liggéey ci diir bi nga xamante ni toog nga te àttewuñ la, ñu boole ko nag ak 3 at yi nga xamante ni moo la desee, ñu daal di ko ciy wàññi. Su ko defee nag, li des dañ koy boole ci li nga jot a liggéey, mu doon diiru 3 at yoo xamante ni danga ko koy liggéeyal, te liggéeyu sañta bañ lay doon." Ñoxor nag mbir mi jaaxal ko lool. Chef de village bi nag xamal ko ni ko: "Waaye nag bis boo demee bañ setal la ba nga set wecc, ba nga xamante ni nee nañ laale woo dara ci boobu le mbir, ñoom am nañ ndàmpaay loo xamante ni dinañ la ko jox, te foor su lay doon, dalay neex rek nga baal leen, bala neexee nag dañ la koy fay, te lu takku lay doon. Moo waral nag faaw nga mën a dem liggéeyal leen, te dañ lay saytu ba xam yaa nga fa, amoo sañ-sañu daw, ndax boo jéemee daw, buñ la jàppee, boo ñëwee dinañ yokk daan yi nga xamante ni moom la ñuy teg ci yow, te bu boobaa dañuy takk say loxo ak say tànk ba dootoo mën a daw, te ni ngay liggéeyee nag day gën a metti, te force da ngay liggéey boobu la liggéey." Ñoxor nag ci la waxee chef de village bi: "Laataa may dem di tàmbali loolu, wool ma sama njaatige bi nga xamante ni moom laa doon liggéeyal, su ko defee ma waxtaan ak moom laataa may dem." Chef de village bi nag xamal ko ni ko: "Fii nga toll nag amatoo kàddu, sa kàddu daa di nga koy ñàkk. Fii ak àttewuñ la ba setal la, amatoo kàddu te mënatoo joxe loo xamante ni daal nit ñi mën nañ koo def. Dañ lay digal rek ngay def, di la tere ngay bàyyi, waaye fii nga toll nii nag sa xalaat sax mënatoo kaa joxe." Ñoxor nag daal di jommi lool te jaaxle. Noonu la ko gaa yi jagat-jagatee nag, fas yéene ko yóbbu ci boobule kër, mu tàmbalee leen liggéeyal nag ci diir bu nar a yàgg lool, muy diiru 3 at. Waaye nag bis buñ ko setalee ci diggante bi, mën nañ koo jox nag ndàmpaay lu am solo lool. Su ko defee nag loolu mooy doon liberté am. Ci boobule jamono nag ay mbokki bàyyi Ñoxor jot nañ ci xibaar bi nga xamante ni moo leen di wan ni Ñoxor daa di nañ koy teg ay tuuma ba teg ko loxo. Ay mbokki baayam nag bég lool, seen xol daal di sedd guy. Ñu xam ne nag loolu mën na nekk coono goo xamante ni gën a dolli ko ci dundam, ba tax na nag gina mën a fàtte boobule dëkk.
Lu tolloog ay at yu baree bari, te ñu jàpp ni nag bu jugee ci loolu mën nañoo jéemaat yeneen pexe pour tegaat ko leneen lu gën a soxor loolu, lu ko gën a metti lool. Su ko defee nag Ñoxor dootul masa nekk ci jàmm, ci fitna dong lay dëkk ba keroog nag mu leen di fàtte carrément wala muy dee wuute ko. Segam nag jéem nañ ci moom ay xarfa xuufa, mënuñu ci moom daara, kon nag nañ jéem ci moom ay pexe ba keroog ñu koy faagaagal. Ki nga xamante ni nag mooy mbër mi ñu yónni woon foofu ngir mu tegal leen yooyule pexe, mbër moomu nag daa dinañ koy dig soxna bis bu dellusee ci boobu la dëkk, ndax jàpp nañ ne nag lim liggéey daa dinay rafet lool, ñu ànd ak mbégte lool, ndax lim nga xamante ni jéem na ko te mu antu te mësuñoo am ci Ñoxor lii. Lépp luñ mës a jéem ci Ñoxor daawul antu, waaye nag tey jii gis nañ koo xamante ni liggéeyal na leen lu mucc ayib, ba tax na nag Ñoxor tey mu ngi ci ay loxo. Kon nag dellu nañ di am mbégte bu baax a baax a baax, te yàkkamtee gis waa ji ba jox ko ay neexal yu dun lool. Te yooyu lay neexal nag soxna bokk na ci, ndax waa ji nag célibataire la, amul soxna. Ba tax na nag waa ji tàmbalee naa bég, ndax xibaar bi nag dellu na ci moom. Ba tax na nag mu ngi waajal ngir dellu ci boobule dëkk bis bu ay pexeem daal di matee. Ci boobule jamono, njaatige bu Ñoxor bi nag dafa toogoon ba yenn heure yi, mu daal di xëy nag bëgg a dem yóbbul Ñoxor lum ndékkee. Mu defar ay berndem yu baax yu am solo lool, daa di jubali ji ca kër chef de village bi. Waaye nag bi nga xamante ni dem na ba daa di fay àgg, dafa fekk lu ko metti lool te bett ko, ndax dañ ne ko Ñoxorkat jël nañ ko ba yóbbu ko, te door na liggéey bi nga xamante ni moom la warloo ak mbokki ndaw soosu nga xamante ni moom lañ ko jiiñee yakkataan. Ba tax na nag yóbbu nañ ko, te tey jii la war a door liggéey yi, ndax lool rek moo ko war ci jamono jii, ndax dara loo xamante ni mën na koo setal jàppaguñ ci. Moo tax nag faaw mu liggéey liggéey bi ba keroog ñuy gis loo xamante ni setal na ko, ndax ci jamono ji nag lool rek lañ mën. Njaatige bi nag am lu ko naqari lool. Ci la ko nag chef de village bi xamal ni ko bernde yi nga yor mën nga kaa delloowaat sa kër, ndax fee mu nekk nag bernde du ko fa fekk. Ñamiy liggéeyal ñooy xool luñ ko mën a dundalee, ñu daal di ko koy jox, mu néew mu bari mu daal di ciy jàpp. Waaye nag amul kenn koo xamante ni am na sañ-sañu jël xéewal di ko ko jox. Ba tax na daal lii faaw nga delloo ko, ndax fee mu nekk nag ñim nekkal dong ñoo koy dundal, du man mii du kenn. Yow mii sax mënoo am accès ci moom. Boo ko soxlaa da ngay ñëw fii daal di koy wax, ma dem ñaan njekk ñi nga xamante ni ñoom la nekkal. Su ko defee nag mu mën a waxtaan ak yow. Waaye ñoom bis buñ nanguwul boobule waxtaan, du mës a jàkkaarloog yow di wax. Njaatikewu Ñoxor bi nag ci la jékki-jékki rek ay rangooñam di sotteeku. Chef de village bi nag daal di koy xamal ni ko lii la naqari ba ngay jooy moo ma naqari, waaye nag li ma jiite dëkk bi moo tax, te awma benn sañ-sañ lu dul teg loo xamante ni moom lañ yàgg dundee. Waaye nag nañ ñaan Yàlla bis buñ koy àtte mu daal di set. Ba tax na nag loolu rek moo jare ñaan fii ñu tollu, ndax man mii di wax ak yow, man gëm naa ni Ñoxor liñ koy jiiñ defu ci dara. Waaye nag faaw mu def li nga xamante ni moo xew ci dëkk bi. Buñ ko setalee nag, bu boobaa nag dinañ ko fay ay ndàmpaayam, te ginaa ci taxaw bañ def ko. Te bu boobaa nag dina doon ndam loo xamante ni lu rafet lay doon ci moom. Fii ñu toll nag faaw ñu jël ndogal li nga xamante ni moom lañ yàgg jël ci kuñ tuumaal lii. Moo tax nag mënuñoo ñàkk def lii, waaye def gi ma ko def sax neexuma, ndax xam naa ni Ñoxor nit ku baax la. Waaye nag lu mënta ñàkk faaw ma am, te bis buñ koy àtte nag gëm naa ni du sori. Waaye bis buñ ci eggee, gëm naa ni bu ñëpp waxee, Ñoxor bu boobaa gina yey ñi nga xamante ñi ñoo ko tuumaal. Njaatige bi nag ci noonu la faboo jubali këram. Mbir mi naqari ko lool, waaye nag amul benn choix. Waaye nag mu xam ni lii lu mënutoo da ñàkk la, waaye nag li ci kanam raw li bët. Waaye bi nga xamante ni nag Ñoxor egg na ba war a dóor boobu li liggéey, Ba muy egg dafa tombeek heure ndékki, nit ñépp war a barkeelu bu ñu xëyee. Waaye Ñoxor nag dañ koo jox benn kopp boo xamante ni cere càq moo ci nekk, ñu wisal ko ci ndox, amul sax suukar. Ñu ne ko nag lii ci ngay barkeelu ba heure añ jot nga mën a barkeelu waat ci leneen, waaye nag lii doo ko mës a weesu, lii moo fi am te moom ngay lekk far force. Ñoxor nag daal di koy jël lekk ko, fas yéene nag door liggéey bi. Ci lañ commencé nag di ko tegal ay service yu metti lool, tàmbali di ko gorloo ay garab, di ko yëkkatiloo ay bagage yu diis a diis, di ko liggéeyloo yoo xamante ni daal dalay leer ni ñoom amuñu ci benn soxla, waaye yéene ko lu metti dong lañ ci jublu. Ñoxor nag tàmbali di dund coono yu tara tara tar. Mbir mi nag daal di metti ci moom lool, ndax lii nga xamante ni mu ngi koy tàmbali di dund doon na lu doy waar a doy waar, ndax liggéey yiñ koy liggéeyloo metti na lool, waaye nag mënu koo bañ, ndax daan la yoo xamante ni dafa gàllu ci loosam. Waaye nag mu ngi ñaan bis boo xamante ni taxawal nañ ko ngir àtte ko, bu boobaa nag mu daal di set wecc, ndax lii nag xamu ko, ndax tàmm na liggéey lool, waaye xeetu liggéeyu saboote yii ñu koy sant moom jaaxal na ko lool. Ñoxor nag dem na ba ci yàgg sax ñu koy baleloo kër ak di ko raxasloo ay duus. Ñoxor nag lépp loo xamante ni sax jigéen moo ko daan def ci kër, ñu dem ba di ko ko sant ngir nag ñuy bénéficié wu ci daan yi ñu ko nar a teg. Ba tax na nag ñu ngi koy torturer dëgg-dëgg, te lekk sax na nga xamante ni war nañ ko ko joxe du demee noonu. Bu añ jotee dañuy comp aslëf ci xéewal, te du doon sax lu neex, du bokk ak li nga xamante ni moom la ñuy lekk. Ñu daal di ko ci mosol aslëf mu daal di xéewlu. Bu reer jotee it ñu jël loo xamante ni daal neexut a lekk, ñu daal di koy jox nag mu daal di ciy lekk ba suba. Ñoxor nag di sonn lool, ndax lekkatul lekk gu doy, te nelawatul sax nelaw yoo xamante ni mën na cee mën a jëlee dallu gu am solo. Waaye nag ñu ngi koy teg alxatiir koo xamante ni daal metti na ci moom lool. Xale bu jigéen bi nag ba mu gisee Ñoxor di dund loolu ci boobule kër, mbir mi nag di ko metti lool, muy toog di jooy rek. Waaye nag mu xam ne nag lii mënu ci dara, way juróom bu góor moo programme yooyu la mbir, fexe nag ba taqal ci Ñoxor, ba tax na nag ñu ngi koy dund loolu méttee métti. Waaye nag day làqatu rek di jooy, du bëgg a sax tasanteeg Ñoxor ci boobule kër. Waaye nag boobule jamono fekk na ni Ñoxor comprendre na ko bu baax a baax a baax, ba tax na nag toppeewu ko daara. Waaye nag way juróom bu góor boobu la daal di mere. Dafa am benn bis nag waa kër gi yëpp daal di génn dem fa sore sori. Xale bu jigéen bi nag xam ni moom ak Ñoxor wéet nañ ci boobule kër, mu profitoo nag togg togg bu neex lool te ba kene ngir jox ko Ñoxor, su ko defee Ñoxor mën cee barkeelu balaa waa kër gi di ñëw, ndax waa kër gi bis buñ ñëwee rek dinañ ko yàqal loolu mu nar a jox Ñoxor. Soxna si nag def ci lu mu mën ngir jox Ñoxor mu daal di mën a barkeelu, ndax gis na ni nag Ñoxor yitte woo na ko lool, ndax Ñoxor nag sonn na ci boobule kër. Ci la toggee togg bu neex lool daal di ko koy jox. Ñoxor nag commencé di ci xewlu te yàkkamti woon ko lool, ndax xam na ni lii muy dund metti na lool, te xéewal gu doy sax mënu koo am ci boobule kër. Ñoxor nag di ci barkeelu bu baax a baax, ndax liñ ko jox nag dafa neex lool, te gëj naa ñam xéewal goo xamante ni bakkanee na noonu. Waaye bi nga xamante ni nag Ñoxor mu ngi xéewlu ci loolu di ci lekk ba ci yàgg, bàyyi ndaw si nag daal di dugg ci biir kër gi, fekk Ñoxor nag toog di lekk. Mu xool la Ñoxor di lekk, mu gis mu nekk lu neex lool. Ci la fàqub yat ndar kaa dóor Ñoxor. Ñoxor nag daa ci la daal di sànni bool bi jóg. Mu fekk ko fa nag teg ko fitna gu méttee métti, laaj ko ana kan moo la jox bi la xéewal, ndax xéewal gi waroo ko lekk, ñun liñ la jox nga koy lekk rek, loolu nga war a barkeeloo. Ñoxor nag xam ni bis bu waxee ni xale bu jigéen bee ko ko jox, dinañ ko teg fitna yu méttee métti. Ñoxor nag nanguwul wax kan moo ko ko jox. Ci la paa bi nag, ci la góor gi nag jël yat bi dóor ko Ñoxor ñetti yoon ngir Ñoxor wax, waaye nag Ñoxor waxul ba tey. Waa ji nag ci la xamee ni kii naru koo wax kan la, mu ànd ak mer gu tara tara tar nag Ci la daal di yokkee nag liggéey yi nga xamante ni joxoon na ko Ñoxor, ngir Ñoxor nag mën a wax kan moo ko jox yooyu la xéewal. Boobu la jamono nag njaatige Ñoxor bi daa dinay dem ci chef de village bi nag, xamal ko ni ko dama bëgg gisanteeg Ñoxor, toog waxtaan ak moom, ndax dafa am yu bare bari yu mu ñu war a waxtaanee, te ci jamono ji xam naa ni soxla na waxtaan, ndax wéet na te ba muy dem gisante wuñ, te awma sañ-sañu nag dem seeti ko foofu nga xamante ni fa la nekk. Chef de village bi nag daal di ko koy nangul. Ci la yónnee ndaw ci baayu xale bu jigéen bi, xamal ko nag ni ko Ñoxor dafa am ko ko soxla te war a waxtaan ak moom, te dañuy sàkku ci yow ndigal ngir nga mën koo bàyyi. Su ko defee nag kooku mën a waxtaan ak moom, ndax dafa doon loo xamante ni dafa yàkkamti lool te da koo soxla. Waaye nag baayu xale bu jigéen bi, bi mu déggee ndaw bi ba mu wax ba pare, dani ko loolu mënta nekk. Ñoxor semaine bi mënta génn di dem di waxtaan ak kenn, xanaa semaine bi ci topp. Waaye nag fii mu toll nii Ñoxor du fi génn di dem di waxtaan ak kenn. Loolu mënuma koo maye, xanaa beneen yoon rek. Ndaw bi nag ci noonu la ñëwee wax ci ko chef de village bi. Chef de village bi nag am lu ko naqari lool. Njaatige Ñoxor bi nag jommi lool, ndax mbir bi nag doy na waar, ndax dafa mel ni nag dafa am lu ci gën a laxasu, ndax ba fekkee ni nit koo xamante ni dañ koo teg ay daan rek nga téye ko sa kër, bu ko nit soxlaa war nga ko mën a yombalal mu daal di koy gis, ndax sa kër kenn waru faa ñëw ngir daal di ko fay seet si. Kon nag waroon na koo mën a bàyyi mu dem waxtaan ak njaatigeem boobu te delluwaat ca liggéey ya muy def. Waaye nag da koo gàntal yooyu yëpp, ba tax na nag mbir mi naqari na leen lool. Waaye nag ki nga xamante ni mooy njaatigeem bi xamut nu mu war a def. Ci la mujjee nag daal di tourner ngir ñibbi. Ci la mujjee jóge foofu daal di ñibbi, ndax loolu nga xamante ni nag yegge nañ ko ko naqari na ko lool. Waaye nag laataa muy dem dani ki nga xamante ni mooy chef de village bi: mbaa xam nga ni bis bu lépp leeree baale du am. Ñoxor gi na topp képp koo xamante ni teg nga ko tuuma, ndax lii ñu ko teg metti na lool, te ni nga gisee mbir yi dafa am coxor gu méttee métti gu ci lal. Waaye nag lépp lu ci war gi nañ ko def bis bu dëgg gi leeree. Moo tax nag duñ ci wax lu bari, nañ noppi rek di seetaan ba ci kanam, lépp gën a leer bu neexee Yàlla. Waaye bu boobaa nag fas yéene wu ñoo baale, ndax lii nag dafa am lu muy nduru. Chef de village bi nag xamal ko ni ko baale ak ñàkk baale moom loolu ci loxoy Ñoxor la nekk ak yow mii di kilifaam. Waaye nag man awma leen lu ma ci dogal, ñaan njëkk dong laa man, comme ni ma demee ñaan ko njëkk moom. Waaye nag nii mu ci lalee ab coxorte gu mat sëkk, yéen it bu leen neexee doxale noonu ndax da ngeen di fayu. Waaye nag lu ci mënti am daal, man li ma war rek lay def. Taxawaayu àttekat laa taxawee te foofu rek lay taxawee. Moo tax mënuma weñ loxo kenn bëgg laa forcer loo xamante ni sa droit la te dag cee taxaw. Ba tax na nag damay taxaw rek di ko seetaan, ngir bu ëllëgee nag bu ndaree ñaan jekk ma xamal ko ni nag mosoo baale te mosoo maye. Kon bu boobaa gina xam boppam. Njaatige bi nag ci noonu la daal di ñibbee këram. Chef de village bi nag toog jommi lool te am lu ko naqari moom it, ndax mbir mi nag commencé na di ko gën di jaaxal, ndax gis na ni ñii daal seeni mbir dafa doy waar lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay weesu, ki nga xamante ni mooy mbër mu doy waar moomu dafa ñëw ba ci kër gi fekk Ñoxor di liggéey, mu tiim ko di ko xool di ko xool. Ñoxor di daj lu méttee métti, mu xool ko ba ci yàgg daal di xàkkataay. Ñoxor nag gestu xool ko, gis waa ji di ree reetaan yu méttee métti. Ñoxor nag wëyal liggéeyam te faalewu ko. Waa ji nag di ko xool ba ci yàgg ni ko: na la leer ne dellu ginnaaw rekk moo la mën a dimbali fii nga nekk, te boo bëggee ñu baal la, taxawal nga nangu ni yaa yakkataan bi la xale. Bis boo ko defee rekk ñu teggil la bépp coono booy daj. Su ko defee nga mën a am sa liberté, ñu bàyyi la nga génn bi la dëkk te dem xool li fu la neex nga nekki fa, te bàyyi ñog dëkk bi, te dëkk yu ñu jege sax bu fa nekk.
Demal ba foo xamante ni kenn dootu la dégg, kenn dootu la gis. Su ko defee nag nga daal di fay mën a toog. Ñoxor nag ci la ko xoolee ba ci yàgg nag ni: waa ji moom nan la ma mën a yéenee yi lay jëf yu metti ak coxorte gi nga xamante ni moom la am ci man? Xamuma ko te xamuma, waaye mu gis ma fii rek yéene ma daan yu metti yi ba di ma yéene ma génn bi la dëkk. Ñoxor nag daal di wéyal liggéeyam, bañ koo tontu. Waa ji nag mel ni ku koy provoqué. Ci la demee ba jege Ñoxor na xamal ko ni ko: yow laay wax, danga ma mënta tontu wala mën nga maa tontu? Ñoxor ni ko: tontu sekkuma ko ak yow. Ki ma ko sekkal mooy ki tax ñu indi ma fii di ma liggéeyloo, kooku rek laa ko sekkal. Waaye yow mii nga xamante ni jëriñoo fi lenn, awma lenn loo xamante ni sekk na ko ak yow te dama laa lijjantiwul sax. Waa ji nag ci la ko xamalee ni ko: bis boo paree pour waxtaan ak man, nang ma woo ñu waxtaan, ndax fii nga xamante ni moom lañ la téye samay mbir képp la te kenn mënu laa setal, ndax dañ laa jàpp loxo ci poos. Ba tax na nag bis buñ la àttee ginañ la teg daani méttee métti, te bu boobaa nag ginañ yokk liggéey yi ngay liggéey. Li gën ci yow daal mooy taxawal nga nangu ni yaa yakkataan gone gi. Su ko defee ñu baal la nga génn dëkk bi, dootoo taxaw fii yëpp, nga dem nag kenn dootu la gisati. Lu ko may nag dinañ yokk daan yi ñu lay teg, te bu boobaa nag sa dund gën a metti. Ñoxor nag xool waa ji rek, mbir mi commencé koo naqari. Ñoxor dafa tourné rek daal di dagg waa ji arrêt rek. Waa ji tàmbalee joxosoog moom, ndax waa ji ko ëpp doole. Ñu commencé nag di xeex xeex bu méttee métti ba waa ji jékki-jékki nag yanu Ñoxor rek dóor ci suuf, toog ci kawam nag ndar kaa gaañ. Bi nga xamante ni nag Ñoxor daa dinañ koy daaneel ba daa di toog ci kawam nag, waa ji nag tàmbali di ko dóor dóor yu metti lool. Waaye nag boobule jamono kenn nekkutoon ci boobule kër, ñoom ñaar dong ñoo wéetoon ci boobule kër, kenn nekk fa woon. Waaye bi nga xamante ni nag affaire yi takarnaase na, xale bu jigéen bi nag ci la bett waa ji foofu, ci la daa di jëlee benn kuur daa di ko yan waa ji. Waa ji nag daa di daanu ci suuf, Ñoxor daa di jug ndara songoo ak moom. Xale bu jigéen bi nag téye ko ni ko bàyyil. Nit ñi nag daal di jote ci coow li, kër gi fees dell, ku ci nekk nag di tàmbali di laaj ana lan moo xew. Mbir mi nag daal di doon coow lu rëy rëy rëy, ndax waa ji nag jot na dóor Ñoxor jur yu méttee métti. Bi nga xamante ne nag loolu xew na ba ñëpp daal di daje, ci la coow li nag daal di sori lool. Nit ñi ko nekk di laaj ci lan moo xew, waaye nag nanguwuñoo déglu Ñoxor benn yoon. Waa ji la ñuy laaj. Waa ji nag commencé di wax lu ko neex, waaye nag Ñoxor mënta wax, ndax boobu kenn laaju ko, ndax boobu la jamono nag ñàkk na kàddoom te kenn du ko laaj ci dara lu dul ñu woolu ko ca kër chef de village. Bu loolu amul rek du mas a joxe kàddoom, ndax foofu nag duñ ko déglu, te bu waxee sax duñ déglu kàddoom, ndax boobu la jamono nag kenn du ko déglu. Ci noonu la waa ji waxee nag ba daal di génn dem. Waaye nag ba tey Ñoxor kenn dégluwul kàddoom, waaye nag nit ñi daal déglu nañ waa ji mu wax lu ko neex, tuumaal ko ay tuuma yu amul fenn, ndax waa ji dani dafa ñëwoon di seet boroom kër gi. Ñoxor nag ni ko da ngay génn kër gi. Nee na fi muy nekk noonu daal di négocier, ci la ko Ñoxor attaqué histoire. Looloo tax nag mu dóor ko dóor yu metti yooyu. Nit ñi nag daal di gëm lim wax, jàpp ni nag Ñoxor moo ko tooñ, ndax moom daa soxor, ndax liggéey bi muy liggéey moo ko jàpp. Looloo tax nag mi ànd ak coxorte bu nit ndaree dugg ci biir kër gi. Nit ñi nag ci noonu lañ demee di xaar nag boroom kër gi ñëw. Su ko defee nag ñu mën a saytu boobu la mbir, lijjanti ko, ndax jàpp nañ ne nag loolu dafa war a dakk, te kër gi ay nit dañ fiy faral di ñëw, te nii mu nar a doxalee nag, bis bu continuer kenn dootul ñëw ci boobule kër. Ku ci nekk nag jubali sa kër, te ku ci nekk nag di yàkkamti ñu daal di koy taaj nag wax ak moom ay kàddu dëgg ngir loolu nag bañ a amaat. Bi nga xamante ni nag nit ñi daal di nañu dem, xale bu jigéen bi ci la xool Ñoxor rek, ay rangooñam tàmbali di sotti, mu am lu ko naqari lool, waaye nag mënul ci mbir mi daara, ndax li nga xamante ni jot na fa xew daara neexu ko ci.
Mu jàpp ne nag lépp lu am moom moo ko sabab, te bis bu demuloon ci kër Ñoxor rekk mbir moomu du am. Waaye nag dafa doon loo xamante ni woy juróom bu góor moo ko ko digaloon, te xamul woon ni yile pexe lañ doon nas ngir jëmale ko ci moom. Bi nga xamante ne nag loolu daal dinay am, coow li nag dem na ba àgg ci chef de village. Chef de village nag mbir mi naqari ko lool, ma xam ne nag loolu jaaduwul. Nit ñi nag li ñuy wax dañuy wax rek ngir li waa ji wax, ndax waa ji nag moom dong moo am kàddu foofu ngir mën a wax, waaye Ñoxor moom joxewul version am. Ci la daal di convoqué Ñoxor ak ki nga xamante ni moom boobule kër ak waa ji nga xamante ni moom la Ñoxor doon jàppanteel, ñu joxante dig daje ci kër chef de village ngir su ko defee nag ñu mën a lijjanti seeni mbir, ndax chef de village bi moom mbir mi jaaxal na ko lool, te ba tey nag jàpp na ni dañoo tooñ Ñoxor, ndax Ñoxor moom nekkul koo xamante ni nitu ay la. Ci boobule jamono nag njaatige bi daati na ciy jot moom it, waaye nag muy waaj boobule jotaay ngir mu daal di mën a ñëw, su ko defee sax mu mën fa jaare waxtaan ak Ñoxor, ndax bis bi nga xamante ni daa dinañ koy téye ba léegi, boobu ba léegi nag benn yoon dong lañ waxtaan, te bam demee ba tàmbali boobule liggéey waxtaanuñ ba tey, te sàkkoo na ko sax dañ ko gàntal, waaye nag jàpp na ni tey loolu war naa mën a am. Su ko defee nag ñu xool nan lañuy doxalee, ndax mbir yooyu ñu ko teg dafa doy waar lool, te Ñoxor nag amul kenn koo xamante ni mën na koo jàppale ci dëkk boobu ku dul moom di jaatigeem. Ci jamono jooju nag la boroom kër gi daal di egsi, waaye nag fekk Ñoxor ci boobule kër, mu commencé nag di dal ci kawam, di ko xamal nag ni ko dégg naa li nga def lépp, waaye nag nga jàpp ni mën nga yàqal waaye sa bopp nga yàqal, ndax lépp loo xamante ni doon nga ko dund ci kër gi dañ koy gën a teengal, mbir mi day gën a metti ci yow. Ndékki, añ, reer dañ la ko daan jox, waaye nag bis ni ki tey ndékki rek ngay def ak reer, añ moom dootoo ci jaarati, ndax fii nga tollu yaa tengal say mbir, ndax yaa fi nekk nag di jaay sañ-sañ ak di wane ni danga am kàttan ba naan dangay xeex. Moo tax nag jàppal ni nag sa jàmm bu doon 100 la, 50 yi teggi nañ ko, 50 dong nga dese ci jàmm. Kon nag jàppal ni lépp lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ñoxor nag tontuwu ko, waaye nag wëyal lam doon def, ndax kàddu yooyu muy wax daara intéressé wu ko ci, ndax moom jàpp na ni tooñu ko, dañ kaa tooñ. Moo tax nag jéemu ci sax dugal kàddoom. Ci noonu nag la waxee ba sonn, Ñoxor tontuwu ko, mu ndara jàppanteeg Ñoxor. Doom ji jigéen ji nag ci la daal di génnee, daal di woolu waajuram, xamal ko nag ni ko waa ji fi ñëw moo ko tooñ, lépp fi la ma fekk, te moom moo songu Ñoxor dóor ko dóor yi méttee métti ba gaañ ko nii, waaye amul lenn loo xamante ni Ñoxor dépassé na ko ko, wala sax mu koy jéem a xañ ngir mu dugg ci biir kër. Waajuram nag daal di koy xamal ni ko yow kenn laaju la sa xalaat te kenn wax loowu la, demal nga dellu fa nga nekkoon ba ñu laaj la sa kàddu nga soog koo joxe, waaye na gëj tey na mujj tey ñuy wax ci mbiru Ñoxor nga ciy dugal sa baat. Xale bu jigéen bi nag ni ko man de li ma fekk rek laa seede, te xam naa ne nag tooñul, dañ koo tooñ rek. Way jur bi xàcc nar koo mbéj. Xale bu jigéen bi nag daal di dem bàyyi fa way juram, ndax xam na ni bëggul dégg dëgg gi nga xamante ni moom la koy jottali. Ci boobu la jamono nag ñi nga xamante ni ñooy mbokk bàyyi Ñoxor, seen xol daal dinay sedd guy, ndax lépp loo xamante ni mu ngi koy jànkonteel ci boobule kër yëg nañ lépp ba kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax jàpp nañ ne nag Ñoxor feek mu ngi nekk ci yooyu la loxo dootul tal daara te dootul xalaatati ngir teg tànkam ci boobule dëkk bay wax waxu alal. Kon nag foofu gaa yi teg seen loxo fu baax lool la, nañ gën a xam bu mbir mi, ndax Ñoxor nag gën a ñàkk yaakaar. Ci boobule jamono nag Ñoxor dafa toog ba guddi mu war a dallu. Ci la jékki-jékki nag jinne ji daa di ni ba xeet ci kanamam, daa di koy fekk nag mu naroon a jàppanteeg nelaw. Jinne ji nag daa di wax rek mu daa di yeewu, ndax boobu de jamono nag yàqamti woon naa gisanteeg jinne ji, ndax gëj na koo gis ci diir bu yàgg lool. Depuis ba mu commencé liggéey boobu la liggéey ba léegi tegul bët jinne ji. Moo tax nag jinne ji ñëw fas yéene waxtaan ak moom.
Ñoxor nag yàqamti woon ko lool, moo tax bi mu ne ko jàkk rek dañu bërët jug toog, fas yéene nag daal di waxtaan ak moom. Jinne ji nag ci la ko xamalee ni ko:
Ñoxor, liggéey dund metti na lool, waaye nag lépp loo xamante ni dal na la, sa ñàkk waxtaan dong moo ko waral. Moo tax nag nga dundu mbir yu doy waar yi, waaye nag jàppal ni léeg mu teggeeku, ndax li nga xamante ni moo la gàllankoor ba mbir yi nag di gën a metti ci yow, jàppal ni tuuti rek a ci des mu daal di teggeeku. Te nag ginnaaw fexe ba bis boo jàkkaarloowee gaay yi, mbir mi gën a jaxasoo lool, te bu boobaa nag gi nga am loo xamante ni mën na laa dimbali, te bu boobaa kàddu gi kenn rek moo ko mën a joxe, muy chef de village bi. Te bu boobaa nag lépp lu muy yëkkati di ko jëmale ci yow mën na doon sa arrangement. Kon nag duma la wax nii laa koy defee ak nii laa koy defee, waaye nag jàppal ni bis boo jàkkaarloowee gaay yi, ginnaaw jéem samay pexe foofu, te bu boobaa nag mën nga cee jaare mucc.
Ñoxor nag ci la daal di xoolaat jinne ji nag ni ko: mbir yi de en tout cas mu ngi metti lool ci man, waaye nag lu metti metti yëpp, bu ma gisee xale bu jigéen bi sama xol day sedd guy, ndax li nga xamante ni moom ma fi indi ci moom la déparé, te bëgg gi ma ko bëgg dawuma ci daara. Waaye depuis boobu ba léegi maa ngi daj lu metti metti ci kër gi, waaye nag saa yu ma xëyee gi na jàkkaarloog moom. Jinne ji nag ni ko: talal sa bopp ba jóge ci mbir yi ba pare.
Moo gën ngay lijjanti ay mbëggeel. Mbëggeel boo ko bëggee dund gi nga ko dund bam doy, waaye nag xaaral ba nga mucc ci mbir yi, su ko defee na nga soog a toppatoo leneen.
Ñoxor nag ci la ko laajee ni ko: ana lan moo tax lu yàgg ba léegi mënuma fexe ba teg la bët? Jinne ji nag ni ko:
Faaw ma toog ab diir ngir bañ maa gis, ngir saa yi may waxtaan ak yow nga mën a jëfe li nga xamante ni moom laa lay wax, ndax seetlu naa ni nag yow sa bëgg-bëgg ngay gën a jiital, ndax bi nga xamante ni gis nga xale bu jigéen bi daa di koy bëgg, dangaa jiital sa xel rek ak sa bëgg-bëgg ba tax waxtaanoo ceeg man. Moo tax nag dama lay wan lu baree bari ngir ëllëg lépp loo nar a dugg nga daal di koy bàyyi xel te daal di ciy déglu ndigal, ndax loolu rek moo la war, ndax yow dooma xale nga te gàllankoor yi nag dafa teel ci sa yoon lool. Moo tax nag ma bëgg nga gën cee jàngee te fas yéene nag di déglu, di waxtaan ak nit ñi, ngay bañ di jëfe sa xel yow dong, del soxla xalaatu nit ñi ak ñi nga xamante ni dañ lay conseiller lu baax.
Ñoxor nag ni ko: loolu njuumte la woon bu nekkoon sama ginnaaw, waaye nag jàpp naa ne lii des ci sama kanam, lépp lu may def bis bu ma ci waxtaanul ak yow it, góor gii fi nekk te di ma dimbali ci ay kàddu ak di ma xalaatal, ginnaaw fexe di waxtaan ak moom. Te yow saa yi ma la gisee nag, lépp lu nekkoon sama xel te ma bëgg koo def, wala mu doon loo xamante ni daal samay mbir la wala ma mbébét ko, dinaa fexe nag ba daal di ci waxtaan ak yow. Jinne ji nag ni ko: àddina noonu la.
Nit sa xel dong warulaa doy, ndax bis bu la sa xel dong daal di doyee, doo jug ci di def musiba, te lii la dal ñàkk waxtaan dong la ko teg. Jinne ji nag ci la ko xamalee ni ko: man maa ngi dem te bàyyi la nga dallu, ndax gis naa ni nag danga gëmment lool, waaye nag bis boo demee ba jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom nga war a waxtaanal, yow daal lépp luñ la laajul rek bu ko wax. Yow daal yemal ak ñoom ci li nga xamante ni moom lañ lay laaj te bu ci yokk daara. Kon nag man maa ngi dem ba beneen yoon, su ko defee gi nañ gën a waxtaan, ma gën laa leeralal yu baree bari, ndax gis naa ni nag fii nga toll dangaa gëmmentu te maa ngi yàq say nelaw, moo tax nag maa ngi dem.
Ñoxor ni ko: amul benn problème, yow dama yàkkamti woon ngir gis la, kon yow nelaw yi nga yàq jar na ko. Jinne ji ci noonu la tàggatoowee ak moom, daa di dem yoonam. Ñoxor nag ci noonu la fanaane ba asamaan daa di set, waaye dafa xëy rek am waaju fa ñëw di ko xamal nag ni ko tey bu tàkkusaan jotee ñépp dañuy tase ci kër chef de village bi, ndax dañoo war a waxtaane li nga xamante ni moo xewoon démb, muy jàppante gi nga xamante ni moom la jàppante woon ak waa jooju. Ñoxor nag daal di yàkkamte loolu, ndax xam na ni bis bu ca àggee rek dina mën a gisante njaatigeem boobu.
Moo tax nag Ñoxor yàkkamti ko lool, di xaar nag tàkkusaan jot ngir mu mën a dem ci boobule jotaay. Ci boobule jamono, gaa yi toog nañ nag ba tàkkusaan daa di jot, ñépp daa di daje nag ci kër chef de village bi. Nit ñi nag daa di ñëw yàkkamti nag jotaay bi daa di tàmbali, ndax ñu xool kan lañuy yey ci boobule jotaay, ndax loolu nga xamante ni daa dinay am, bëgg nañ mu daal di dañ bañ a tey amati. Waaye nag li ëpp ci mbooloo mi Ñoxor lañ jox toor, ndax dañoo jàpp ni nag dafa ànd ak naqar, ba tax na nag mënta supporter kenn koo xamante ni war naa mën a dugg ci boobule kër. Ci noonu la ñépp dajee nag, chef de village bi teew, ki nga xamante ni moo di njaatigeem daal di teew, waa ji nga xamante ni moom la doon jëflanteel, waa ji daa dinay teew. Ñépp daal di teew nag ngir fekkele boobule jotaay. Ci lañ tàmbali nag dugg ci waxtaan wi. Njaatige bi nag ki mu njëkk a laaj mooy waa ji nga xamante ni moo jàppante woon ak Ñoxor. Mu laaj ko ana lan moo sabab jàppante boobu nga jàppante woon ak Ñoxor. Waa ji nag commencé di lay naan ko dama faa ñëwoon di seet boroom kër gi, Ñoxor ni ma doo dugg ci kër gi, may wax ak moom mu may jaay ñàkk yar ba daal di may daggal saaga. Ñoxor ba mu déggee loolu nag daal di taf gémmiñam. Ñu bari nag naan dëgg la, dëgg la, ndax kii xol bee jeex, looloo waral mu mën a def boobule mbir. Chef de village bi nag daal di koy laaj ni ko est-ce que loolu dong moo waral jàppante gi ngeen jàppante? Waa ji ni ko waaw, ndax ñàkk yar la ma doon jaay, ci laa ko jàppee nag duma ko, ndax man nag xale bu toll ni moom duma fontoo. Bi nga xamante ni nag waa ji wax na ba toog, ci lañu daal di laaj Ñoxor, laaj ko lan moo waral seen jàppante yéen ñaar. Ñoxor ci la leen xamal ni leen moom de dafa nekkoon di liggéey liggéeyam, waa ji nag jóge fa la ñëw daal di koy nuyu mu fay ko. Waa ji nag commencé di ko jàll ay baat ba xamal ko nag ci loxo yi nga nekk, pexe bi la fi teg man mii ci laa bokk. Rek nit ñi tëb naan du dëgg, kii li muy wax ngeen ni du dëgg, ndax ci niñ ko jàppee dafa leer. Ñoxor nag bàyyi ba nit ñëpp daal di wax ba pare, mu ni leen nag waa ji daf ni na taxaw ci kanamu mbooloo bi nangu ni moom moo yàkkataan boobule ko ne bis bu nangoo loolu rek ginañ ko baal li nga xamante ni moo di liggéey bi, waaye bu ko nanguwul rek ay liggéeyam day gën a metti, te bu boobaa dañ koy gën a teg ay coono yoo xamante ni du ko àttan. Looloo waral nag mu daal di koy mbéj, waa ji jàppanteeg moom, waa ji nag daal di koy dóor dóor yi méttee métti. Chef de village bi nag ci la déglu Ñoxor nag ba ci yàgg mu fixé benn côté, kàddu Ñoxor yi nag gën ko nduru dëgg. Ci la laajaat waa ji ni ko est-ce que Ñoxor dalaa mbéj? Mu ni ko waaw, daf maa mbéj. Mu ni ko lan moo tax sànq ba ngay wax tuddoo mbéj bi nga xamante ni moom la la mbéj? Mu ni ko dama koo fàtte woon. Mu ni ko kii nga xamante ni moo tudd mbéj bi nga xamante ni danga koo fàtte woon, est-ce que bu la defoon leneen du taxaw wax ko? Mbooloo mi yëpp ne tekk. Mu ni ko lan moo tax nga eggi ko kàddu yi nga xamante ni moom la wax? Waa ji nag ni waxut kàddu yooyu. Gaa yi jëm kaw jëm suuf, waa ji ni waxul yooyu la kàddu. Chef de village bi nag ci la leen xamal ni leen mbir mii nag nduru na ni ay pexe képp yuñ teg la, waaye nag ndogal gi ñuy jël mooy Ñoxor day toog ci kër gi, saa yu xëyee dem liggéeyi, bu heure lekk jotee mu daal di ñëw lekk, bu paree delluwaat ca liggéey ba, ba heure wàcc jotee nag mu daal di ñëw dallu si. Du dellu nag ca kër gam nekkoon, waaye nag dootul fanaan ci kër gi muy liggéeyee, ndax mbir mi nag dafa commencé luus te bëgguñu nag ñu tegaat yeneen pexe ci kawam. Ñu bari nag commencé jommi, mbir mi jaaxal leen lool. Chef de village bi nag ci la leen xamal ni leen fii ak semaine dañuy àtte mbir mi mu leer naññ, même bu fekkee ni xale bu jigéen bi dafa tawat nañ ko indi, ndax kàddoom dong lañ soxla. Su ko defee nag ñu àtte mbir mi mu jeex benn yoon, ndax mbir mi nag nduru na ni dafa am yoo xamante ni waxuñu ko ci biir. Bi nga xamante ni nag chef de village bi wax na loolu rek, bàyyi ndaw si si la jug rek daal di koy dóor mbéj, tàmbalee jaxasoog moom, mbër bi nag tàmbali di ko jàppale. Bi nga xamante ni nag góor gi daal di ne mbéj ki nga xamante ni mooy chef de village bi, ba mbër mu doy waar moomu Bëggoon jàpp ci boobale xeex. Jaxasoo bi nag daal di fay bari lool. Chef de village bi nag ay doomam daal di jóg jàpp waa ji nag si fay ko si fay yu méttee métti. Mbër mi nag xam ni fii bu fi continuer du neex ci moom. Ci la daal di reculer nank, bàyyi góor gi ak xeexam, bañ escanté ko fa escanté yu méttee métti. Chef de village bi sax moo leen mujjee calmer. Mbir mi nag doonoon jaxasoo bu tàngoon jër. Chef de village bi nag ci la fexee ba calmer boobule coow ba nit ñëpp daal di ànd ak dal. Mu ni leen nag Ñoxor du delluwaat, fii lay des bu subaa nag mu daal di mën a xëy ñëwaat, waaye nag fii lay woy di fanaan si, te noonu lay continuer ba keroog ñuy mën a àtte àtte bi, ku nekk xam fan la dëgg féete. Coow li nag ni kur, ndax ñu bare bari ànduñu ci boobule dogal, ndax jàpp nañ ni daal Ñoxor dafa doon yàqataan boobule gone, ba tax na nag kenn waru koo mën a yombalal mbir yi. Moo tax faaw ñu àtte ko ci nu mu gën a gaawee, waaye nag dañoo waroon a bàyyi mu continuer liggéeyam yooyu muy def, te liggéey yi nag dafa metti lool, te liggéey yi nag dañ ko ko war a metti lool, ndax keneen bañ koo defaat ci boobule dëkk. Ñoxor nag ci noonu la desee ci boobule kër. Bàyyi ndaw si nag woy ak duma yu metti yiñ ko duma, mu continuer dem këram. Ku ci nekk nag dellu sa dëkkuwaay. Ñoxor nag des fa ak njaatigeem boobu mu nekkal. Njaatige bi nag am mbégte lool, toog di waxtaan ak moom, xamal ko nag ni ko lii ay nattu la rek yu waroon jaar, waaye xamal ni bis buñ la àttee gi nga set wecc, ndax ñii ay saay-saay lañ te xam nañ seeni pexe. Kon nag jàppal ni sa dëgg mu ngi commencé di feeñ nànk-nànk, ndax ñii niñ leen gisee nii dafa mel ni nag ñoo ànd def seeni mbir, te lépp mën naa feeñ te du yàgg dara. Ñoxor nag ni ko man bis boobu rek laa yàkkamti, ndax xam naa ni man bis bu ma jàkkaarloowee xale bu jigéen bi dëgg gën a feeñ, te moom lii am nii yëpp du ci dara te dara neexu ko ci, waaye baayam moo doy waar rek, comme ni nga xamante ni noonu nga ma ko waxe woon. Yaayam sax mbir mi yëgu ko woon, moo tax bi mu xamee li xew dafa reculé wu, waaye nag bàyyi jee ci nekk di xambu ak di jéem ay pexeem, te nag daf ma nduru ni dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko def loo li nga xamante ni loolu la war a def. Njaatige bi nag ni ko ah kon de man sama xel ñaaw na, ndax lan moo waral loolu? Ah sañu maa wax nag lépp, waaye am na lu sama xel dem, waaye xëy na nag mën naa feeñ te du yàgg daara, ndax àtte bi nag semaine dong moo ci des, kon nañ bokk waajal ko, te xam naa ni nag bis buñ ci àggee lépp loo xamante ni lëndëmoon na gën a leer nañ ba ñëpp teg ci seen bët. Ñoxor nag ni ko lool de sikkuwul sax, man daal xam naa ni defuma te mësuma def, te xam naa ni bis buñ taxawee wax lépp gën a leer, te Yàlla na ko xale bu jigéen bi fekkee, su ko defee nag mbir mi gën a neex a waxtaanee. Njaatige bi nag ci la ko waxee nag ni ko li ma la waxoon rek doo mës a wéet, bis bu ne ginnaaw fi ñëw di la seet si di waxtaan ak yow, segam nag ñëw nga fii te fii ginnaaw la fi man di fekk, kon nag santal Yàlla bu baax a baax, te nga xam ne semaine yàggul, te nga gën a góorgóorlu, lépp luñ la def bu mu la metti, te buñ lay jéem a provoqué sax bul nangu, ndax ñii lu gàkkal sa der dong la ñuy wër, ndax xam nañ ni mënuñoo wéeru fenn, waaye nag faaw ñu jéem laa teg ay tuuma yoo xamante ni daal gën a tax xelu nit ñi gën a yàqu. Ñoxor nag ni ko li nga ma wax gën a tax bu ma naroon a mer sax dootuma mer, lépp lu ma naroon a def sax bu ma demee ba àgg ci ginnaaw bàyyi mu sedd, te dëgmal bis bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaar, ndax man mii nag gëm naa ni bu ma ci àggee rek lépp gën a leer naññ, te bu boobaa nag mbir yi gën a doon loo xamante ni gën a oyof toll ci sama bopp, ndax gëm naa ni daal bis boobu daal bis la bu gën ci man, te jàpp naa ni nag bi egsee rek lépp leer. Bi nga xamante ni nag loolu daal dina weesu, ba Ñoxor nag tàmbaliwaat di xëy di wëyal liggéey bi nga xamante ni moom la doon def. Gaa yi nag xam ne lii fii mu toll nii seen pexe yi nga xamante ni moom lañ tegoon commencé naa yàqu.
Ndax nit ñi nag ñu ci bari tàmbali nañ di leen soupçonné. Ci lañ commencé nag di woo Ñoxor ngir baab ko, te jéem nag ngir ñu teg mbir yooyu yëpp ci suuf. Su ko defee nag ñu daal di mën a waxtaan. Ñoxor nag ci la lànkee ba tëdd ci suuf, ni leen semaine yàggatul te 2 fan dox na, 5 fan dong moo des, kon naa wëyal liggéey bi, te bu boobaa nag ñu taxaw ku ci nekk wax. Su ko defee nag ku ci nekk xam fan nga féete, ndax sama der nag bëgg naa yàqu ci bi la dëkk, te bëgg naa nag ñu setal ma ba ma set wecc. Ba tax na daal man lijjantiwuma leneen ak leneen, àtte bi dong laay xaar mu jot. Su ko defee nag lépp leer, ku nekk xam fi nga féete. Bàyyi xale bu jigéen bi nag ci la baabee Ñoxor, xamal ko nag ni ko nangu naa, saa yu la neexee ñëwal seet si xale bu jigéen bi, may naa la liberté ci bile kër, lépp loo bëggati mën ngaa ñëw def ko, del waxtaan si, bu la neexee sax del ñëw di naan ataaya. Man mën naa génn ci bile mbir, ndax xam naa ni daal lépp daal ay tuuma képp la, man dañ ma waxoon rek ma daal di gëm, moo tax ma bëgg ci génn ba set wecc. Ñoxor nag ni ko loolu yëpp mën naa leer ci kanamu chef de village bi, waaye amul lenn lu ma ci yàkkamti. Yow li nga yaakaar ak liñ la wax, boo ca àggee nga wax lépp, man it li ma dund ma wax ko, keneen ak keneen ku am lenn loo ciy teg nga wax ko, waaye man tiituma dara te ragaluma dara, te maa ngi xaar boobu la bis daal di jot. Bàyyi xale bi nag baab ko ba sonn, waaye nag ba tey Ñoxor nanguwul teggi benn paa, ma ngay wëyal liggéeyam, waaye nag nanguwul ñu def benn négociation. Bàyyi xale bu jigéen bi nag ci noonu la jógee ci Ñoxor, dem nag seeti mbër mi nga xamante ni moo ko dugaloon ci boobule mbir. Ci noonu nag la dem gisanteeg mbër mi nga xamante ni moo ko doon jàppale ci boobule xeex. Ci la xamal mbër mi nag ni ko mbir yi ñu doon wax nañ jël yépp teg ko ci suuf. Mbër mi nag daal di jug, daal di koy poñe, xamal ko nag ni ko duñu liggéey li ñuy liggéey ba agsi fii lépp di yàqu, kon xamal ni kat yow mii ci mbir mi nga bokk, continuer la ko doon def, tànk ginnaaw amul, nañu def li ñu war, ndax parce que egsi nañ fii, kii nañ gën a yokk liggéey yim doon liggéey, te am na yeneen pexe yoo xamante ni xam naa ni mën nañ koo teg, waaye bis boobu nga xamante ni moom la ñuy xaar bala moo agsi, sunu pexe yooyu war naa antu. Bàyyi xale bu jigéen bi nag mocc waa ji ba sonn ngir ñu génn ci yooyu la mbir. Waa ji nag daal di bañ ba tëdd ci naaj bi, ni ko nag ñoo ko tàmbali woon, kon nañ ko eggali ba lépp luñ ci jëlee nag xam ne moom la. Bi nga xamante ni nag waxtaan na ak waa ji ba sonn, waa ji nag bañ a dellu ginnaaw ci décision yi nga xamante ni moom la jël. Ci la ko nag mocc ba sonn, def lépp loo xamante ni daal xalaatoon na ko, waxtaan ak moom ci njëkk, lépp lu mu bëggoon wax na ko ko, waaye nag waa ji ni dee faaw mu continuer yooyu la mbir, ndax nag moom loolu rek la xam, faaw mu xuus ci nag ba ci baat, waaye nag dootul am tànku ginnaaw, ndax loolu nag defet la ci moom. Bàyyi xale bi nag ci noonu la njibbee, ànd ak jommiteem lool te jaaxle, ndax xam na ni nag bis bu bis bi jotee ba ñépp taxaw, gàcceem gi na daal di jib, ndax lépp luñ doon ji Ñoxor lépp ay kàcc la, ay tuuma la képp, te ñépp xam nañ ko, te wóoluwul doomam jooju. Am na yaakaar ne bis bu ñu taxawee doom ji nag dina taxaw wax lépp luy dëgg. Ba tax na nag bëggoon na dellu ginnaaw, waaye nag mbër mi nga xamante ni nit ku doy waar la, nee na ko nag loolu amul tànki ginnaaw, te faaw ñu wëyal ko nag ba lépp loo xamante ni am nañ ko ñu daal di jël. Bàyyi xale bi nag loolu nekk tiitaangeem, waaye nag xamul nan la war a def. Ñoxor nag ci noonu la wéyalee liggéeyam, di ko def nag comme nam waree, waaye nag góor gi découragé na lool ba Ñoxor da doon liggéey sax ba pare, waaye nag du amaat leneen luñ ko jox pour mu liggéey ko. Ba tax na nag dafa mujj di nekk foofu di bale kër gaak di def ay liggéey yu sew sewaan, ndax góor gi nag tiit na lool, ba tax na sañatul sant daara Ñoxor. Moo tax daal ànd nag tiitaange lool, te ànd nag tiitaange lool, ndax boobule jamono nag jommite daati na koy dikkal, ndax bis yi nag li ci des bareetul. Ba tax na nag Nangootul teg daara Ñoxor, ndax amul ci lenn loo xamante ni mën na cee jàpp ba tuumaal Ñoxor ngir daan yooyu daal di sax. Waaye nag lépp lum nasoon ay kàcc dong la, ndax liñ bëggoon Ñoxor defu ko. Ci boobu la jamono nag mbokki bàyyi Ñoxor yi jot nañ ci xibaar bi nga xamante ni day wane ni Ñoxor àtte biñ ko ndara àtte li ci des bareetul. Ba tax na nag mbir mi nag jaaxal na leen lool, ndax jàppoon na ni nag dinañ ko aj ba ci kanam a kanam, waaye nag ñu jàpp ni pexe yi gaa yi tegoon set na wecc. Ba tax na bis buñ jàkkaarloo ak kooku di chef de village bi, lépp luñ doon sikki sàkk gina leer, ndax jàpp nañ ni nag Ñoxor yegg na ci boobule ko ne. Mbir mi nag doon loo xamante ni ñoom it ñu ngi koy xaar, doonte ni nag mënuñoo ñëw ci boobule dëkk, waaye nag yabal nañ beneen ndaw ngir nag mu fekke boobule jotaay, koo xamante ni nag kenn du ko ràññee. Ci noonu nag lañ kontaanee ci waajooju, ndax waajooju nag da leen a defal lu mucc ayib, ndax mësuñoo teg Ñoxor loo xamante ni war na jaxase dundam. Waaye loolu nag ñu sekk ak waa ji, gis nañ ne nag réussir na lool, ba tax na nag ñu ngi ànd ak mbégte lool te jàpp ne nag Ñoxor yàqu na yaxeet. Ci boobu la jamono nag xale bu jigéen bi dafa bàyyi woon ba kër gi wéet lool, mu daldi nag ñëw toog di waxtaan ak Ñoxor. Ci la laajee Ñoxor nag ni ko bis buñ demee bañ setal la ba nga xamante ni lépp daal di lay leer, est-ce que pare nga pour fayeeku sama baay lépp loo xamante ni tegoon na la ko? Ñoxor ni ko man de awma lenn loo xamante ni mën naa ko yiy yàbbi daa di koy jëmale ci àtte boo xamante ni egguñu ci. Xale bu jigéen bi nag ni ko yow mii amul lenn loo xamante ni man mën naa la ko toppee, ndax xam naa ni lii ñu lay def yëpp ay tooñ képp la, ndax dañ ne dangaa àgg sama kaw te xam naa ne defoo ma dara, te lépp lu ñuy def ñu ngi lay tooñ. Moo tax nag man mënuma taxaw di la mere ci lenn ci boo daree taxaw di fayu. Kon nag dama lay lépp loo ndara def rek xalaat ma ci man mii, ndax man mii awma lu dul samay waajur, te xam nga ni bis boo demoon ba ndar maa ñaan si samay waajur ñoo la mën a may soxna. Kon nag bàyyil xel ci loolu. Ba tax na nag lépp looy def daal, comme ni ma la ko waxee, sóoraale ma ci, te nga xam ne man mii ko la bëgg laa lool, te xam naa ni yow ku ma bëgg nga. Ba tax na nag nañu sóoraale sunu diggante ëllëg te bañ a bàyyi xel nag coono yi nga xamante ni ci lañ tollu. Ñoxor nag ni ko bu la daara naqari, lépp lu ma war a def xam naa ko, te yow nag xam naa ni ñaanuma Yàlla mukk di la ñàkk. Xam naa daal lépp lu war ci sunu diggante nañ ko bàyyi fii ak ci kanam, lépp gën a leer incha Allah. Su ko defee nag ñu mën a wéyal sunu dund. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la waxtaanee ak Ñoxor, waxtaan nag bu yaatoo yaatu, ndax wax na ko li nga xamante ni loolu la bëgg ak lépp lu muy tiit. Ñoxor nag comprendre ko lool te fas yéene nag di xaar. Su ko defee lépp luñ gàlloon ci loosam mu mën a set wecc, mu mën a dund nag ci liberté. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na ba Ñoxor daal di wàcc ngir fas yéene dallu, ci la dem nag ba daa di egg ci boobule kër, fekk fa njaatige bi nag daa di waxtaan ak moom, xamal ko nag proposition yi nga xamante ni moom la gaa yi di def ci moom. Njaatige bi nag ni ko bul nangoo wax ak kenn, bàyyi lépp ci suuf bañ àtte mbir mi, ndax loolu rek moo la war. Yow daal bàyyi leen noonu rek ñuy wax, waaye mbir yooyu ñuy def sa yoon nekku ci. Ñoxor nag ni ko nanguwumaa wax ak ñoom sax, waaye daal xam naa ni ñii mbir yi commencé nañ cee tiit, ndax xam nañ ni bis buñ jàkkaarloowee leneen ak leneen mën naa xew, te bu boobaa nag du doon njëriñ ci ñoom. Njaatige bi nag ni ko segam xam nga loolu rek baax na, ndax ñii ay saay-saay lañ, te seeni pexe bis bu antu woon fii ngay jaare torox ba faw, ndax dootoo jarati ci dëkk bi daara, te gi nga fi toog ay at yoo xamante ni sa doole ñoom nga koy jox, te boo ci jugee nag dootoo mën a toog ci dëkk bi, ndax foo dugg gi nañ la dàq, kenn dootu la wóolu, te bu boobaa nag toroxtaange ngay gën a jege. Ñoxor nag ci noonu la waxtaanee njaatige bi, Njaatige bi nag gën koo ñaax. Ñoxor nag gën a comprendre li nga xamante ni moo xew, waaye nag mu daal di toog wëyal dundam di xaar bis bi jot. Su ko defee nag lépp luñ gàlloon ci loosam, lépp luñ gàlloon ci loosam mën a teggeeku ba jeex tàkk. Su ko defee nag mu mën a dund dundam. Ci boobu la jamono nag Ñoxor daa toog di dallu, guddi jot, ci la jékki-jékki nag jinne ji daa di ñëw ci moom, xamal ko nag ni ko: Ñoxor,
lépp loo doon xaar ci àddina, waxtu bi daal dinay jot sëkk. Xamal ni nag bis ni ki tey waajal ngir delluwaat sa dëkk bi nga xamante ni fa la sa baay dëkkoon, ndax lépp loo xamante ni waroon na ci yow jot na, mat nga ki nga war a doon, war ngaa mën a taxaw jàkkaarloog ñoom, laaj leen alal bi nga xamante ni moom lañ la yoreel te nga moom ko. Su ko defee nag ñu tàggoog yow, ndax loolu rek lañ la deseel. Yow daal waxtu bi jot na te loolu rek ngay waajal fii nga tollu, ndax lépp daal dinay mat.
Ñoxor nag ci la ni bëreet nag ni jinne ji: waa alal jooju téema ko bàyyeek ñoom, ndax ñii kat alal gi jaral na leen loo xamante ni man mii jaraluma ko. Jinne ji nag xamal ko ni ko:
Alal googu boo ko bàyyeek ñoom, dañ ciy gën di sonal néew di doole yi, di ci gën di yàq xeet bi, te duñ ci def lu neex Yàlla benn yoon. Dañ koy jël di ko caaxaane, te lépp luñ ciy def daal du doon lu baax. Te yow bis boo téyee alal gi, duñ ci mën a def lu mën a jëriñ nit ñi, te giñ ci mën a toppatoo képp koo xamante ni xaj na ci.
Ñoxor nag ni tekk ba ci yàgg, xam ne lu ko jinne ji wax dëgg la. Mu ni ko: léegi man bu ma naree delluwaat ci dëkk ba, nan lay def? Mu ni ko: lépp loo war a def dinaa la teg ci yoon.
Ba nga xam nan nga war a def, waaye mënatul ñàkk, dëkk bi moom faaw nga dellu fa, sa alal gi danga ko war a jëli, ndax waxtu wi jot na te lool rek nga war a def. Ñoxor nag ni ko: ñooñu famib lëmb lañ, te ñu bari kàttan ñu ngi fa, ñu ma ëpp doole fuuf, samay moroom ak ñu ma mag. Kon nan laa mën a doxalee ak ñoom ba génn ci? Jinne ji ne ko nag dem gi doo ci wéet, te lépp lu ma am ci kàttan ginaa la ko jox, te lépp lu ma am ci xel ak xalaat ginaa la ko jox. Lenn rek nga may garantil: jom, fulla ak dëggu, te bañ a wane benn yox-yoxi. Kanamu ragal nag dama bëgg nga bañ leen koo wan. Su ko defee na nga mën a dëggal sa bopp. Waxtu bi daal jot na te faaw nga dem jàkkaarloog ñoom. Fii nga toll nag dëkk bi jeexal nga fi, li ngay xaar mooy ñu àtte la, nga mën a jóge ci dëkk bi nag mën a dem xooli leneen, ndax yoon bi nag am na leneen lu ci des, ndax dëkk bii moom sa mission jeex na fi.
Ñoxor nag daal di toog ba ci yàgg nag ni ko: dëkk bi sama mission jeex na fi, xale bu jigéen bii may bëgganteel nag nu may def ak moom? Jinne ji nag ni ko: dinañ ci waxtaanaat.
Waaye xamal ni kooku doo ko ñàkk, waaye daal xamal ni jeexal nga ci dëkk bi te faaw nga bàyyi koo fi. Su ko defee na nga daal di mën a wéyal saw dund.
Bi nga xamante ni nag Ñoxor, jinne ji nag wax na ko loolu, xamal ko nag ni ko:
Yow mii sa nekkin ci bile dëkk daanaka jeex na tàkk, li la fi dese ay fan yu néew dong la. Faaw nga dellu ci dëkk bi nga xamante ni fa nga cosaanoo, fi sa baay nekkoon nag ba yor fa alal gu ni gàññ, yor fa lu bare bari, te ay nit ñu doy waar teg ci loxo, téye ko nag di ci def ay mbir yu doy waar lool, di ci caaxaan suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te yërëmuñ ci benn néewti doole, te duñ ci dimbali kenn. Waaye boobale alal ci caaxaan képp lañ koy doxalee. Moo tax nag jot na sëkk pour nga dem jëli boobale alal.
Ñoxor nag loolu jaaxal ko lool, waaye mu xam ni jinne ji lii mu ko wax xëy na njariñ dëgg moo nekk ci kanamam. Ci la pare nag ngir daal di def boobule mbir. Ci la laajee jinne ji nag: ana kan laa war a mën a pare pour dellu ci boobule dëkk? Jinne ji nag xamal ko ni ko:
Bis buñ la seetalee ba pare, ginaa ñëw nag ñu waxtaan. Su ko defee ginaa la wax kañ ngay départ ak nan ak nan ngay def ba keroog ngay egg ci boobule dëkk, ndax loo xamante ni dañ koy waaj dëgg, ndax boo demee ci boobule dëkk la nga fay dund ndarta yomb, te gi nga jàkkaarloog ñoom.
Te bu boobaa nag day tàng jër, du ma sa yomb. Moo tax nag faaw nga waajal ko. Su ko defee nag booy dellu ci boobu la dëkk mën a jàkkaarloog ñoom, ndax dafa am lu bare bari lu muy laaj, te bu boobaa nag gi nga ko mën.
Ñoxor nag ni jinne ji: maa ngi lay déglu, sa ndigal rek lay xaar fii ma tollu, ndax xam naa ne nag yow loo ma xelal lu baax la, te mën nga maa jariñ ci xel lu baree bari, te bu ma demee ba jaaxle mën nga maa jàppale. Kon nag maa ngi lay déglu, su ko defee nag lépp lu ci mënti am nga wax ma ko. Jinne ji nag ni ko:
Bisu àtte bi ñuy xaar, bis bu jàllee, su ko defee nag dinaa ñëwaat ñu waxtaan, ñu xam nag nan ak nan la ñuy def.
Jinne ji nag ci noonu la tàggatoo ak Ñoxor, fas yéene nag dellu. Ñoxor nag daal di toog jaaxle lool, waaye mu xam ni nag lu mënta ñàkk faaw mu am, faaw mu jéem a dellu ci boobu la dëkk. Muy xaar nag àtte bi jot bañ setal ko wecc, su ko defee nag mu mën a waxtaan ak njaatigéem bi ngir xamal ko nag ni day dellu ci dëkk bi nga xamante ni foofu la cosaanoo. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay weesu ba Ñoxor daal di xëy. Ñoxor nag ci noonu la xëyee rek jubali ji ca liggéeyam, waaye bi nga xamante ni nag dem na ba àgg, dañ ko xamal nag ni ko tey fii loo fi liggéey amul, dellul fa nga xamante ni foofu nga jóge woon, ndax tey jii nag amul lenn loo xamante ni war nga ko liggéey, ndax fas yéene wuñ laa liggéeyloo tey. Ñoxor nag ni leen: liggéey laa diggante woon ak yéen, faaw ma def ko ba mat sëkk, waaye nag nekkul ni damay ñëw ba fii ngeen may kayitloo naan ma loo fi liggéey amul. Kon nag li ma war rek lay def, faaw ma ñëw nag, même bu fekkee ni joxoo leen ma liggéey, dinaa fexe nag toppatoo kër gi ba keroog sama heure wàcc du jot, ndax loolu laa warloo ak yéen. Segam noonu la demee, faaw ma def ko, waaye nag nekkul ni damay ñëw rek ngeen delloowaat ma. Góor gi nag ci la génnee ni ko: Ñoxor, bëggal jàmm, bu fekkee ne nag jàmm indi wula fi danga ñu koy wax, bu fekkee ne liggéey moo la fi indi woon, dellool tey liggéey amu fi, waaye fas yéene wuñ laa liggéeyloo tey. Ñoxor nag bu mu gisee ni lii dafa nar a jur yeneeni kàddu, ci la daal di dellu nag ba ci chef de village bi ngir fas yéene koo wax li nga xamante ni moom la fa jëlee. Bi nga xamante ni nag Ñoxor ñëw na ba fekk chef de village bi toog, mu waxtaan ak moom nag, xamal ko li nga xamante ni moom la jëlee foofu. Ci la ko xamalee nag ni ko segam ñoom ñoo la wax ni dellul tey liggéey amu fi, mën ngaa toog. Bu fekkoon ne nag ci say coobare dong la, bu boobaa nag mën nañoo lijjanti say mbir, waaye segam ñoom ñoo la ko wax ba tàmbali nag ndar ko waxee ay kàddu yu dëgër, kon mën ngaa toog te xam ni jàmm moo gën ay, te nag ci ay lañ la bëgg a woo, te bu leen ci mës a fekki. Ñoxor nag daal di wax ki nga xamante ni mooy chef de village bi: man de dama jàppoon ni saa yu ma xëyee war naa faa dem liggéey, waaye segam nag wax nga ma lii, mën naa toog te xaar bis bi nga xamante ni moom la àtte bi war a am. Segam nag ay yeneeni kàddu ndar na ciy juddu. Chef de village bi ne ko nag noonu nga def moo baax, toogal rek nga wëyal sab dundu te nga xaar bis bi nga xamante ni nag moom la ñëpp di xaar. Su ko defee nag ñu mën a teg li nga xamante ni moo xewoon ci mbir mi lépp ci pénc mi, waa dëkk bi yëpp daal di koy fekkee, ñu laaj kenn ku ci nekk, su ko defee nag ñu xam lan moo xew dëgg-dëgg. Ci boobu la jamono ki nga xamante ni nag mooy mbër mu doy waar moomu dafa dem dajale ay gaa, xamal leen ne leen dañoo bëgg a kidnappé ki nga xamante ni mooy Ñoxor, ndax bisub àtte bi buñ ci eggee Ñoxor day am dëgg ci seen kaw. Kon nañu jéem pexe yu am solo lool ci Ñoxor, jéem koo jàpp kidnappé ko, ndax bis buñ ko deful rek seen gàcce gi na jib te dootuñu mës a am dëgg ci dëkk bi, te bu boobaa nag loolu du baax ci ñoom, te kon pexe yiñ tegoon yëpp day daal di yàqu, te bu boobaa nag dootul xaj moom ci dëkk bi, day dellu fam jóge woon, te ñi nga xamante ni ñoom la ko sekkal ñoom it dinañ am toor bu rëy a rëy rëy ci bii la dëkk. Ci noonu la yëkkatee lu takkoo takku ngir daal di koy teg ci loxoy gaa yooyu, ngir nag ñu waajal coup bi nga xamante ni moom lañ war a def te jëmale ko ci Ñoxor, te seen bëgg-bëgg mooy Fexe koo jàpp nag, kidnappé ko, fexe ba génne ko dëkk bi. Ñépp jàpp ni nag Ñoxor daa daw. Su ko defee nag ñoom ñu mën a am ndam, ndax Ñoxor kenn gisatu ko. Ci noonu nag lañ teggee seen pexe ba lépp daal di yembu. Ñu fas yéenee nag xool kañ lañuy war a mën a jàpp Ñoxor, ndax jamono jooju nag loolu dong moo des ci pexe yi ñu war a teg. Lu ko mooy bis buñ taxawee ci kanamu chef de village, dinañ am gàcce goo xamante ni duñu xam fan lañ ko war a mën a waxee. Ci boobule jamono nag baayu ndaw si toogatul taxawatul, moom ak ki nga xamante ni mooy mbër mu doy waar moomu. Woo nañ xale bu jigéen bi nag, toog ak moom ngir waxtaan ak moom, daal di koy xamal kat ni ko dangay tànn ñaar: sa baay nekk ci gàcce goo xamante ni du ma sa fay, ak sa baay am ndam ba faaw ñépp xam ni nag ko am kàddu la ci dëkk bi. Ñaar yooyu nga war a tànn, ndax fii nga tollu lool rek moo la dese. Faaw nga siggil ma ba ñépp xam ni siggil nga ma, wala nga toroxal ma ba samay sët xam ni mas naa fee torox. Mbër mi nag daal di jël kàddu ni ko yow da nga war a xam ne sa baay mooy sa lépp, te yow mi yaay taawam, te yow mii rek la am, te nag war nga ko siggil ba ñépp xam ne siggil nga ko, ndax li nga xamante ni moom nga war a wax, bis boo ko waxul rek ñun ñëpp dinañ am gàcce, te ki nga xamante ni mooy Ñoxor jarul loolu. Benn waay la rek bu fi jaar war a jàll, te nag doonul koo xamante ni sax ki nga ko foog la, te bis boo joxul sa baay dëgg, àddina gi na la mës a yar, ki nga mës a am gàcce goo xamante ni doo xam fan nga koy waxee. Xale bu jigéen bi nag ci la leen déglu bañ pare, mu ne leen: est-ce que xam ngeen lan ngeen ma tànnloo? Papa jeeg mbër bi yëpp di ko déglu. Mu ne leen: dangeen ma tànnloo dëgg ak fen. Ni baayam: est-ce que ba nga ma yar danga ma tànnloo woon fen ci kaw dëgg rek? Papa ji ni tekk. Mu ne ko: est-ce que ba nga ma yar danga ma xamaloon ni fen moom mooy jëriñ dëkk wala fen moom mooy jëriñ nit? Danga ma yaroon ci dëgg ak dëggu, ba bisub tey bi daal di jot nga bëgg ma fenloo, bëgg ma xamal ni fen moo mën a sagal nit. Fen kañ la yor sagu nit, ak dëgg kañ la mën a toroxal gor? Lenn daal laa bëgg ngeen xam ko: lépp lu nit di def ci lu doy waar, war nga koo xalaat laata ngay egg ca bés ba. Waaye nag du ngeen nas li ngeen di nas ba fii bëgg ma fenloo, man duma ko nangu. Bis buñ demee ba àgg ca bés ba, lépp loo xamante ni war na ma dinaa ko def, waaye nag ba mu des fen. Bàyyi ji nag ci la meree nag daal di jóg ni ko: yow yaa bon, yow ak li ma def ci yow yëpp, góor moo la jaral nga may toroxal, waaye nag gi nga xam ni yow mën nga ko sikkal. Ci noonu la ko dàqee mu dem. Bàyyi ji nag toog jommi lool, xamal mbër mi nag ni ko: tooñ nga ma, ndax mbir yu doy waar yi yow yaa ma ci dugal, te boo ma bàyyi woon rek ma wéyal sama dund, du ma mës a dugg ci mbiru caaxaan yi. Ba tey nag àddina tàmbali na ma yar. Mbër bi ni ko: ba ma la koy proposé, waxuma ak yow ci neen, dama yëkkati lu am solo lu takkoo takku teg ko sa loxo, nga daldi nangoo ànd ak man, waaye ñëwuma ci ay loxoy neen wala ma ñëw di la forcer loo xamante ni neexu la. Yow yaa bëggoon a ànd ak man, ànd ak man, kon lépp luñ ci góobee nañ ko gar. Góor gi nag jommi lool te jaaxle, waaye mu xam ne nag pexe rek moo ci des. Waaye nag bis buñ jàkkaarloowee ak chef de village bi ak Ñoxor, dinañ am gàcc gu rëy a rëy rëy. Góor gi nag ci la ko xamalee nag ni ko: segam demee na nii ba demee nii, pexe yi nga xamante ni moom lañ nas nañ ko gën a wëyal, ndax moom rek lañ desee, ndax lu ko may bis buñ ko deful rek sunu lépp gën a yàqu, ndax loolu rek moo ñu desee. Nañu fexe kidnappé Ñoxor, jële ko ci dëkk bi, yóbbu ko fu sore sori, ndax jamono jii ñu toll nag loolu rek lañ mën, te moom rek lañ dese comme arme. Mbër mi nag ni ko: loolu rek laa bëgg a dégg, boo ma ci jàppalee nga jàppale ma nag jàppale bi gën, waaye boo fi nekkee nag di wax sa waxu waye di loolu duma ko nangu. Nañu continuer suñuy pexe ba keroog ñu koy jàpp daan jël bu amul benn werante. Bi nga.
Nga xamante ni nag loolu daal dina weesu, Ñoxor nag mel ni ku commencé am liberté, ndax gàllatuñu daara ci loosam. Ba tax na nag kër chef de village fa lay yendu. Léeg-léeg sax mu daal di doxantu xaw a génn tuuti, waaye du sori. Su ko defee nag mu daal di dellusiwaat ci kër gi, tàmbali nag di nekk ci donkaasi gi gu yaatoo yaatu, ndax foofu mu nekk lépp lum soxla fa la koy fekk. Ki nga xamante ni moo di njaatigéem boobu da koy toppatoo comme nu mu waree, di def lépp loo xamante ni jaadu na ci moom. Ba tax na nag Ñoxor mu ngi dund dund gu neex ci boobule bërëb, mel ni nag koo xamante ni nekkul ci ay loxo. Ñoxor nag mel ni nag dundam dafa commencé di changer bu baax a baax, waaye nag nit ñi di ci teg seen bët, waaye nag kenn sañatul wax segam ki nga xamante ni mooy baayu ndaw si moo ni ko dellul ca sa bërëb nga toog fa, liggéey bi nga war a liggéey fii amatu fi. Waaye bi nga xamante ni nag loolu daal dina weesu, ci la xale bu jigéen bi nag waaxoo dem kër chef de village ba gisanteeg moom nag, xamal ko nag ni ko Ñoxor laa soxla woon, moom laa bëggoon a gis. Chef de village bi ni ko ana yow lan nga war a mën a doy de, ana yow lan nga war a mën a doyee Ñoxor? Mu ne ko dama ko soxla te dama bëggoon a toog ak moom waxtaan. Chef de village bi ni ko est-ce que loolu jaadu na? Yow ak sa waa kër liñ tuumaal Ñoxor yëpp, tey nga bëgg a ñëw ni dangaa soxla Ñoxor te danga bëgg a toog waxtaan ak moom, loolu de duma ko nangu, te loolu sax dafa jaaduwul te wóorul. Xale bu jigéen bi nag baab ko ba sonn ngir ki nga xamante ni mooy chef de village bi nangul ko loolu. Waaye nag chef de village bi nag xamal ko nag ni ko loolu mënul am fii ak àttewuñ leen bi mbir mi leer nañ, ndax fii Ñoxor tollu ay tuuma yu doy waar dafa gàllu ci loosam, te boo fi ñëwee di dugg ak génn day mel ne nag lañ doon wax ci moom dëgg la. Kon toogal sa kër ba keroog ñu koy setal, yéen ñaar nag lépp lu ngeen war a waxtaanee bu boobaa ngeen waxtaanee ko. Xale bu jigéen bi nag xam ne liñ ko wax dëgg la, ci la jógee nag ngir dellu këram, ci la génnee kër gi nag daal di dem. Ñoxor nag boobu mu ngi dégg li chef de village bi di wax yépp, waaye nag chef de village bi woo ko ba mu ñëw xamal ko nag ni ko li tax ma bañ ngeen gisee, xam naa ni ay pexe rek lañuy nar, waaye nag bul mësa nangu loolu, yow toogal ci benn bërëb rek te bañ a jaxasoo ak moom. Ñoxor nag ci la xamalee chef de village bi nag ni ko kii du ci daara, te lii baayam def neexu ko, waaye nag dañ koo dégluwul rek, looloo waral kenn mënta xam li nekk ci xelam. Chef de village bi nag daal di dar gémmiñam ni ko kii bokkul ci pexe yi. Mu ni ko musu cee bokk, baayam moo ko ko forcé, te mbër moomu nga xamante nii mooy ñëw di seet ci baayam, dama jàpp ne nag lu baree bari moo ko nas. Chef de village bi nag affaire bi jaaxal ko lool, mu ni ko xale bu jigéen bi nga ni dara neexu ko ci mbir mi am. Mu ni dara neexu ko ci, looloo waraloon bis bu njëkk bi ñuy dajaloo fii moom ñëwutoon, ndax ñoom ñoo ni ko kat dangaa tawat kon dangay toog, fexe ba forcé ko tawat ngir nit ñi jàpp ni daal li ñuy wax dëgg la. Chef de village bi nag ni ko kon yow amatoo leen loo war a wax, toogal te xaar bisub àtte bi, 2 fan dong moo ci des, xam nga ne nag loolu neex naa muñal, te yow kat sa ndam leer na naññ, waaye nag bul wax dara te bul waxtaan ak kenn, yow jàppal fi nga jàpp rek te jox xaar bis bi jot, ndax loolu rek moo ñu war. Fii ñu tollu daal nañu noppi rek te ànd ak dal. Ci boobu la jamono nag ki nga xamante ni mooy boobule mbër dajale na gaay yi nga xamante ni ñoo war a matale boobule mission, mu waxtaan ak ñoom nag ba lépp daal di dee, mu wax leen nag yan pexe lañu war a teg, ndax mbir mi dafa war a set wecc te kenn waru leen a xàmmee, te ba kenn xalaat ni ku dëkk ci boobule dëkk moo def bile mbir, waaye nag nañ ko def ci anam yu civilisé lool ngir mbir mi nag daal di mën a réussir. Ci la leen xamalee nag ni leen guddik tey gi ci la lépp daal di war a mën a am, ndax lépp loo xamante ni defuñu ko ba xëy suba lépp gën a wees, ndax suba mooy bis bi nga xamante ni ci lañu war a jàkkaarloo Ñoxor, mu war a layal boppam ndax li nga xamante ni moom lañ koy jiiñ. Moo tax nag ñu war a def lu gaaw, ndax bis buñ jàkkaarloo ak moom du baax. Kon tey daal la lépp war a leer, Ndax dañ ko war a téye yóbbu ko ba fu soree sori, ndax buñ ko jàppul tey rek dara du baax. Gaa yi nag ci noonu lañ jékkee di waajal guddi jot, ngir nag bu heure bi jotee rek ñu daal di ñëw fexe jàpp Ñoxor nag te dox ak moom, ndax loolu lañ diggee ak boobule mbër. Gaa yi nag tàmbalee waaj, ndax xam nañ ne nag tey lépp tey la war a doon, waaye nag bis bu réussirul rek gaa yi moom yàqu nañu xeet. Bi nga xamante ne nag gaa yooyu waxtaan nañ ba pare, Ñoxor njaatigéem bi nag dafa toogoon ba ci yàgg nag xelam yëpp daal di nekk ci Ñoxor. Mu daal di ñëw nag fekk ko ci kër chef de village bi, toog ak moom di waxtaan ak moom, xamal ko nag ni ko xam nga ni suba moo nekk bis bi lépp war a leeree. Ñoxor ni ko waaw. Mu ne ko nag dama lay ñaan ci njëkk, fexeel ba fii ak timis bul ma sa génn, toogal fi nga war a toog, ndax fii nga toll sax génn dalaa warul, même bu fekkee ne waxuma la ko. Kon toogal daal fii di xaar suba jot, ndax coow li nag bari na lool ci yow, ndax ñépp yow la ñuy waxtaanee, te képp koo xamante ni sori woon nga sax ñëw nga jege ci ate bi ngir fekke lépp. Kon nag bul yombal sa bopp, toogal fi nga war a toog ba suba ak jàmm ñu daje nag ci fii nga xamante ni fi la àtte bi war a amee. Su ko defee nag ñu xam lan la ñuy wax ak ñoom ba setal sunu bopp, ndax jàpp nañ ni nag kàddu yi ñuy génne mooy kàddu yu baax yi, waaye ñële seeni kàddu ay tuuma képp la ak sos, waaye ñun nag sunuy kàddu mooy doon li wér. Waaye nag nañu toog ànd ak patt te buñ sax détaillé kenn. Coxor nag ci la ko xamalee ni ko dégg naa say kàddu te ginaa ko def comme ni nga ma ko waxee, ginaa toog fii ba suba, su ko defee sax génn duma ko def, ndax li nga wax loolu yëpp dëgg la, ndax mbir mi ay say-say lañ ko sékkal, te bis buñ ci farlu woon rek lu ne mën nañu cee dale. Njaatigéem bi nag xamal ko nag ni ko loolu dong nga taxoon nag ma ñëw fi ngir waxtaan ak yow, ndax dama toog nag ñëwante la lool, te xam naa ni nag fii ak waxtaanuma ak yow duma am jàmm. Ñoxor ni ko ah, jaru ko woon sax de, mënoon ngaa toog nga dallu, ndax lii nga def dama laa sonal rek, waaye nag Yàlla baax na. Njaatige bi nag ci noonu la daal di delloo këram te fas yéene nag xaar suba ñu fas yéene ñëw nag soutenir Ñoxor ngir ñu àtte ko nag mbir mi daal di jeex tàkk, ndax jàpp na ni nag Ñoxor tooñ nañ ko tooñ yu méttee métti, te faaw ñu teggi li nga xamante nii moom lañ gàll ci loosam, ndax Ñoxor nag fii mu tollu nekkul ci liberté, ndax dafa nekk ci ay loxo, donte ne nag fi mu nekk mu ngi ci jàmm, waaye nag nit ñu ñàkk laa toppee dara, loolu rekk moom mooy dundal gor. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am ba tàkkusaan daal di weesu ba timis dugg, mu tàmbalee lëndëm nag, gaa yi nag commencé nag di doxantu jege lool kër chef de village, di xool ba xam faay gën a am ngir ñu mën a fexe jàpp Ñoxor nag, te kenn du yëg, ñu daal di koy yóbbu fexe koo sàkkal pexe, ndax jàpp nañ ni nag loolu rek lañ war a def. Ci noonu nag la gaa yi taxawee nag di bàyyi xel boobule kër. Ñoxor nag dafa nekk jeune, day toog ci ëtt bi di faral di féexlu, da koy def lu baree bari. Moo tax nag gaa yi taxaw nag di xool ba xam gi dañ gis Ñoxor dong ci boobule ëtt, su ko defee ñu mën kaa woo mu génn, ñu fexe nag def li ñu war a def ci moom. Waaye nag biñ toogee diir bu yàgg a yàgg gisuñu Ñoxor, ci la jékki-jékki rek Ñoxor génn mel ni kuy dem ci toilette yi. Ci la jékki-jékki nag Ñoxor génn mel ni ku jëm ci wanag yi. Ci lañ ko woowee nag tàllal ko loxo. Ñoxor nag sikki sàkka na ba ci yàgg mu dara dem, ba ci yàgg gaa yi woowaat ko. Ñoxor nag ci la daal di tourner dem ba fekki gaa yi ngir daal di mën a waxtaan ak ñoom. Waaye fi mu nekkee noonu di wax rek, gaa yi jékki-jékki mel ni ku ko wër. Ñoxor ci la commencé ñaaw njortu, ci la jékki-jékki rek daal di tourner rek, ñu daal di koy dóor ci loos. Ñoxor daal di daanu rek daal di xëm. Gaa yi nag ci noonu lañ ko taf-tafee, yanu Ñoxor rek fas yéene dem ak moom ci àll bi, ndax def nañ lañ war a def, dóor nañ ko mu xam. Ñu fas yéene nag daw ak moom, jéem koo sàkkal pexe. Bul Fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën a am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.